Ndeye Khady Ndiaye daal di jéggulu Adji Sarr, daal di koy tubal, xam ne baalante nañu àq te itam dina daal di indi ay leeral ci mbirum Adji Sarr mili, dina ci wax lépp luy dëgg. Jàpp na ne dara itam du ci xew ndax kenn du génn di dee di perte. Moom Ndeye Khady Ndiaye moo xam ne ni mel, dina wax lépp nag, dina teg itam lépp ca taabul ji mu daal di leer nañ. Jàpp na ne daal fen yi nga xam ne waa Pastef ñoo ngi ko koy jiiñ, di ko jiiñ tam nit ku bon, mu jàpp ne fen yooyu mu fen ba défendre Ousmane Sonko ba fi ne daal di génn nag teg lépp ci taabul ji leeral mbir yi. Loolee nag dina jur coowam det, nee na dara du ci xew ndax nit ñi xam nañ li xew te kenn du gën di dee di perte. Moom Ndeye Khady Ndiaye moo daal di xamle lu ni mel, nee na mbir mi dina leer, dina leer nañ itam. Te itam coono bi mu doon daj ak fi mu jaar yëpp, ñëpp gis nañu ko, ñi ci dee seeni bakkan tuuru ñëpp gis nañ ko, waaye bi la yoon nag ne dara du xew ndax nit ñi xam nañ lu xew, deret du ca tuuru te dëgg ji dina ko teg ci taabu ji, mbir yi daal di leer nañ ñi. Muy mbiri Adji Sarr di lu juróon coow ci réewum Sénégal diggante Adji Sarr Ousmane Sonko. Loole daal nee na moom mi xam te itam moo ci nekkoon dina leeral lépp, lépp lay teg ci taabu ji wax la cay dëgg. Moom Ndeye Khady Ndiaye moo xam lu ni mel.